Mu ne lii sëñ baa ngi ko waxoon ci gannaaw ba mu noppee ci julli gee ca fam nekkoon di jiite sax booba jógagu fa. Dat bi nag mooy guddig dibéer di 12 ci weeru diggiwu gàmmo. At mi nag mooy Zalsas 1337. Kon foofee ci njaareem la, gannaaw bu sëñ bi jullee gee ba noppi ca fam toogoon di jiite fa la waxe woon lii ne seen boroom day mi ngi ànd ak yéen saa yu ne, bu ngeen bàyyee xel ne da leen a digal tere leen, ngeen sax ci topp ndigal la ànd ak sopp lam digle, sax ci moytu tere ga te sib loolee mu tere. Bu ngeen defee noonu mu ànd yéen ci saxoo leen a dimbali saa yu ne, fu ngeen toll rek di gis ndimbalam. Kenn ku ne ci yéen na ragal Yàlla fu mën di nekk. Lu néew nag te boo ko toppatoo mu doy, moo gën lu bare bari loo xam ne danga koy lang-langee mu jaaxal la, mën ngaa dem sax ba doo ca mën a jariñoo. Xëy na daa bëgg a wax ne baat yi leen wax gàtt na, waaye ku ko doyloo mu doy, ndax xam ne Yàllaa ngi ànd yow saa yu ne, nga sax nag ci la mu bëgg di moytu la mu tere. Tam ne boo ko defee mu saxoo laa dimbali saa yu ne, loolu day nuru lu gàtt, waaye kon ku ko toppatoo mu doy sëkk-sëkk.